Voilà, man maa ngi nii ci buntu xabru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sama mbokk sénégalais bi nga xam ni dañ ko teg loxo ca États-Unis, Serigne Saliou Ndoye. Chauffeur taxi la. Benn américain la yaboon. Ci waxtaan mu ni ko man damay déglu alquran, du ma déglu musique. Mu def ci moom ay accusation, ñu arrêté ko actuellement. Ay sénégalais lañu, ay jullit lañu, comme loolu moo leen boole. Alquran laay déglu ak xasida donc moo leen boole. Bu taxee ñu teg ko loxo, ñu ngi ñaan fii ñu taxaw nii. Comme suñu doomu Sénégal la, suñu compatriote la. Ci buntu xabru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy ñaanal. Yàlla nañ ko teggi loxo. Yàlla bu mu jaaxle, yàlla bu mu tiit.
Amiin yaa rabbi.
Yakiidu na kaydan. Waaye yàlla neen wa akiidu kaydan. Kon yàlla na yàlla def ñu teggi ko loxo, parce que nit ku yiw la. Bu fekkoonte woon ni xamuñu ci moom yiw sell wala ñëpp di ko seede, dañuy maandu. Mais comme jullit la, sénégalais la, yiw na, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla na ko yàlla teggi loxo ci fa mu nekk. Ci suñu xol lañu ko yéene nag, te duñu def lu ñu gëmul. Xamuñu ko, mosuñu koo dégg. Li mu ni jullit la dong naka sonn ndax l'islam gi mu gëm. Moo tax ñu koy ñaanal ñaan googu fii ci buntu xabru sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanalee ko yéen ñëpp, incha allah.
Yal na ko yàlla teggil natt bi. Yal na ko.